Bismillah. Li ñuy laajte day mooy Afrique gi la kañ lay développé jëm kanam moo jar a laaj de. Tribune yéene kaay ne xoolal ma dil bu bees bi la ngir làbbaliwaat na koom-koom ak Afrique yi ca France la doon amee. Dama ne lay Emmanuel Macron, président France, daa toroxal, humilier tuuti, suufeel kon continent wu lëmb di diwaanu Afrique gi lée, ndaxte dil bu bees boobee, waaw, looloo tax nag ba Emmanuel Macron day, président France, daal di yëkkati ay kaddu ca sommet wu Paris boobee, ne ndajama ca boppam kon farata la ngir Afrique. Waaw, waaye tam Afrique tam dañoo war a xulli seeni bët nag, ambition yu dugg. Macron ne urgence sanitaire la wàllu wér-gu-yaram ngir Afrique, ndax Afrique nag bokk na ci continent yi nga xam ne ñoo gën a ñàkk pikiiru laa la wax, mooy vacciné. Waaye farata la tamit day daar daar ngir suñ wàllu koom-koom gi lée ak dundinu askan wi lée. Yéeni kaay dee média gi ne te Emmanuel Macron nag ba mu yëkkati kàddu yooyee, fekk na lu tolloo 30 ci ay njiitum réew mu Afrique daal di toog seeni karkanam belli, ñu kontaan, am yaakaar ne bu ñuy ñibbisi danañu indaale ay walis yu fees dell ak ay diggé promesse. Le Quotidien yéene kaay ne ndajam Paris moomee ci lu jëm ci wàllum koom-koom gi day ci Afrique, waaw, Macky Sall ñaari pikiir la fa bëgg laa la wax, ñaari dose. Laas ne Macky Sall kay wax na punkalu nasaraan yooyee ñetti dëggam laa la wax. Le Quotidien yéene ma yeggale, ma yeggale, ma yeggale. Dama ne la gis nga ñaari pikiir di dose yooyee nga xam ne moom la Macky Sall soxla day, laaj ma ban ak bana. Macky Sall dana leen bu njëkk ba day, waaw, mooy DTS gi la Afrique 30 milliards ak ñett ngeen ko doon jox, ñun nag bi yoon 100 milliards la ñu bëgg laa la wax. Booy benn dose bu njëkk bi, ñaareelu dose mooy ngeen jéem a dindi gàllankoor yi lée ngir Afrique ci boppam mën di toggal boppam ay ñaxam, ay pikiir vaccin ngir Covid bi. Tribune yéene kaa ne gis nga nag boo leen bëggee dégg dëgg, waaw, France gële ñun africain buñ leen mere, déedéet, parce que ñun ñoo leen gën a riche fop, nañ leen ko wax ah, parce que da gis nga Sénégal gi lée ak Afrique bu ñuy dépensé ay milliards yi milliards ci kérosène, waaw, ngir dem ca Paris gële tàllali loxo ngir ñaan, mais parce que ñun ñoo lànk ne bëgg ñoo développé. Lan moo ñu manqué? Dara. Walaay la Axel Kabou doon wax, danañu ko laajaade. Est-ce que nekkul ne Afrique ci boppam moo lànk ne du jëm kanam? Et si l'Afrique refusait le développement? Dama ne la Sénégal ak Afrique gi lépp laa la wax, lépp am nañ, lépp am nañ ay suuf yu dul jeex ngir mbay. Ñaata ci jur la ñu yor? Or beeg diamant bi nag, zircon beeg pétrole beeg gaz bi nag, uranium bi nag, manganèse ba nag, fer ba, jant baa ngi ni lée, 12 weer tiim ñu, ndox maa ngi ni lée, tarkal la, jën yaa ngi ni lée, waaye coton beeg yeneen ak yeneen nag. Léegi nag dañoo comprendre lan mooy ndeyuk France gii nga xam ne ñoo ko gën a riis ci ñin lay profito ngir bokk ci punkalu adduna bi, ñun ñu lànk ne duñ def. L'Observateur ne France ak Afrique googe, dama ne leen lii dil bu bees la encore. Yoro Dia ci la Quotidien yéene kaay, waaw, ne du plan Marshall de, déedéet, dama ne la dil bu bees la. Te gis nga ca jamono jooje réew mi Quotidien nee na xoolal suñ dëkku kaw yi lée ak réewu taax, ñàkk ndox mi ci boppam kon indi na jafe-jafe yoo xam ne maar day taali. Xoolal ma ca Ndar ak ca Jandeer, waaw, manifestation yo dëgg la. Wàllum assainissement gi, xalif général Tidiane yi wax na leen ñetti dëggam laa la wax, parce que Serigne Babacar Sy Mansour, waaw, nee na waxoon naa fi Serigne Mbaye Thiam ne ko mënoo leen a def projet wu assainissement te waxtaanu leen ak Ageroute, waaye Ageroute ak ONAS au lieu ñu waxtaan, mais dañ doon maslaa. Xoolal leen ma kër yi la ak jumaa yi defoon nañ fi kalaame laa la wax, waxuma la sax boole wuñ leen ca waxtaan wa, waaye sax dañoo amul ci wàllum assainissement bi. Surtout Alaaji Maalik liggéey leen wax lii, waaw, évidence seene kaay ne atu trois beeg gox yi ñu war a daggaat ni lé Kër Massar, Bambilor, Guédiawaye, Pikine, waaw, Omar Gueye day gars yi siñ nañ ko fang de, maa la ko wax, parce que Bambilor ak Njaxiraat, Kër Massar, Pikine, ñoom ñëpp Omar Gueye lañ jëm baaraamu tuuma ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoo am ni lée. Tribune yéene kaay ne en tout cas Amadou Ba, Moussa Sy, Mbaye Ndiaye, waaw, dama ne la guerre ba ca Parcelles Assainies day am de, guerre ba dana am seen diggante de, mardi tali. Critique yéene kaay ne de Amadou Ba kay wane na boppam de, candidat la de ci mairie bu Ndakaaru. Waaw, évidence yéene kaay ne ville de Dakar gi lée ginnaaw Barthélémy Dias, waaw, Amadou Ba nee na candidat la ci mairie bu Ndakaaru Ndiaye jël Jóob, aha, moo ko wax Serigne Niassène bi de. Waaye moom Amadou Ba moomee dana wax ak waa Benno Bokk Yaakaar de, parce que nag tendance yaa ngi fa. Abdoulaye Diouf Sarr ngi Ndakaaru Ndiaye jël Jóob, Mame Mbaye Niang mi ngi Ndakaaru Ndiaye jël Jóob. Réew mi quotidien ne waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Amadou Ba day weddi nañ de, nee nañ Amadou Ba musul wax ne candidat la. En tout cas Barthélémy Dias nee na moom candidat la. Sur sa année élection locale li ñu jëm ni lée, waaw, Khalifa Sall ak Barthélémy Dias day seen diggante yàqu na mardi Italie. La ilaha illallah. Ay waay cat waay, ay waay cat waay. Yéene kaay daaw da càmmi ne gis nga réunion visioconférence bi mu doon amal ak gaayam yi day, moom Khalifa Sall, waaw, mësul joxe ndigal laa la wax ci kii wala nañ jàppale kee. Moom Khalifa Babacar Sall moomee nee na membre coalition bi ci boppam ñooy tànn ka ñu yaakaar ne dana leen gañaloo laataa ñoo waxtaan ak opposition bi lée. Waaye Barthélémy Dias day démb, waaw, dóor na ab yat wala ab fit yi mu sànni Khalifa Sall ko moom de. Te Khalifa Sall tamit day ma ngay bàyyi xel nag opposition bi ngir ñu xeexle ko ngir mu jotaat ay droit am. Mbir mi fépp lay mitee de. Enquête yéene kaa ne waaye xoolal ma Benno Bokk Yaakaar, waa réew mi day ñooñu nag lañ war a régler seeni mbir cay équation réew mi. Waa kër Sow, waaw, yéene kaa gi ne bu dee waa kër Idrissa Seck yooyee, fekk giñ fekk Macky Sall dana tax nag ba ëttu Macky Sall ba gën a yaatu, waaye indi na fi tam ay jàppal bàyyil ak ay xeex, rawatina nag ci biir ndaw yi, jeunesse bi. Waaw, bu dee mag ña ñoom ca kaw mburoog soow ba neex na lool, ndaw yi ci suuf day xëccoo bee ngi mel ni tulleeg màlle. Ah waaw. Ah mais xoolal ma xeex ba am ca diwaanu Touba gële diggante waa réew mi ak waa APR. Ndaw yàlla, ndaw yi bëgguñ ku leen sacrifier. 24 heures ne Sénégal day bu ñu demee ba benn loxo dong di tàcc aya bi mag satala kurus, parce que président Macky Sall ak waa gouvernement ngam bi lee, xam nga lan lañ fa war a jëlee? La pensée unique. Yaakaar na ñoom daal luy xeetoog mbirum dëgg ci mbirum koom-koom ak wàllum politique, ñoom rek ñoo xam, ñoom rek ñoo mën. Juum nañu de, ku wax ñu dal sa kaw. Xoolal professeur Abdoulaye Bathily niñ ko def. Direct News ne professeur Abdoulaye Bathily day, waaw, nañu ko toroxalee, yekk ko lu mel ni xeme. Réew Cheikh Anta Diop bu ñu demee ba punkal lii ci boppam royukaay yi la ñuy maltraité ni lée, doy na waar. Abdoulaye Diouf Sarr ak ñi mu àndal, waaw, di jéem a yàq koo xam ni kon ab patrimoine national la muy Abdoulaye Bathily, ndax lu neex doomu buur ba wala buur ba, te professeur deful dara lu dul joxe xalaatam rek ci tolluwaay réew mi. Yéene kaay Pape Jogay Fay bi ne li fi professeur Abdoulaye Bathily def, li mu dugg ci kaso ndax réew mi rek, li mu daj, amul kenn ci ñoom koo xam ne dund nga lu ni mel. Gis nga cadre APR yii, la leen waroon mooy déglu professeur Abdoulaye Bathily, moo gën ñu jàppee ko ni njuuma. Te kattan gi nga xam ne Abdoulaye Diouf Sarr ak gàngooram gi def nañ ko ci professeur Abdoulaye Bathily day, waaye waroon nañ koo def ci Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Yow ci jamono joo xam ne Barthélémy Dias mi ngi ci mbeddu Ndakaaru Njaay jël joobi yor ay soxam di leen ko dóor, Abdoulaye Diouf Sarr mi bëgg mairie bi lée taxawul xeex ak Barth. Lu tax? Sur Quotidien am na yenn ci ay doomu aadama yoo xam ne ne ca Casamance njabootu ba fa bayot ga, waaw, li ñu bëgg daal mooy ñu ate xale yi njàpp. 24 heures yéene kaa ne coowal Palestine gi lée, Mamadou Lamine Diallo, waaw, nee na ay bu fi Sidy Lamine Niass nekkoon. Laas ne sàmmkat yi nga xam ne ñoo ne ca guddi rigale daal dina ñuy fipp na daal kay daal dañoo brûler lépp la ñu taal ndax sàcc jur gi nga xam ne moom lañ leen di def, te takk der yi ak ñu yor wàllu kaaraange ke ca boppam ñoom ñooy complice su sàcc yi. Maar day tali. La ilaha illallah. Waay waay, coowal pétrole bi le kay ak gaz bi comme que moo nax saay, sàcc gi dana fi gën a tar. Waaye nag nañ jàpp ne suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.